Salaamaaleykum amee internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñu toppee, di ñu ñaanal seen émission mag bi di Dakar Buzz social. Waaye di santat Yàlla rek, di ñaanal sama malade yi nga xam ne ñu ngi ci tëdd ci lal yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñi génn àdduna Yàlla yërëm leen te jiigal leen. Di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel émission bi mag bi di Dakar Buzz social. Jógaat nañ tey sol sunu daal ñëw tey fii ci Kër Massar, quartier bu naan Sotrac, seet si fi sunu sœur boo xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne mi ngi tudd cancer. Muy lu bari loo xam ne bari na ci cas yi ma tourné ci semaine bi. Waaye di sant Yàlla ci ni ngeen nuy bàyyee xel, di leen ñaanal, di leen nuyu, di nuyu ñi ne ci réew mi fii, waaye di nuyu itam ñi ne ci àll bi, maanaam diaspora bi. Fépp fu Sénégal la nekk rek, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di ñaan Yàlla taxaw la te Yàlla jàmmal la. Di nuyu itam suma yaayu Gambien yi, ndax diggante Sénégal ak Gambie benn réew la, te Gambien yi ak Gambien yi ñi ngi jëf ci social bi loo xam ne vraiment ay jàmbaar lan. Kon képp kuy Gambien, maa ngi lay nuyu, di ñaan Yàlla taxaw la te Yàlla jàppale la. Di jël nuyoo bi teg ko ci sama loxol yaay Adja Nabou depuis Allemagne, di ñaan Yàlla fëgg boppam nag. Adja Nabou, maa ngi ñaan Yàlla wéral la, saafara la, ak sa njaboot ak képp koo xam ne rek jullitu Yàlla la, rawatina sa doom Ndey Njaay, di ku jàmbaare moom tam, di ñaan yéenam ci yow Yàlla na ko Yàlla mottali, moom Moussa Ndiaye ak bépp doomu aadama. Di nuyu Adja Nabou bu soxna maam Fatim Mbacke Marème Lo, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi nuy bàyyi xel, di nuyu Tata Anna depuis Maroc, di nuyu borom këram, di ñaan Yàlla jàppale ko te Yàlla defal ko xéewal. Tata Anna, maa ngi lay nuyu bu baax. Di ñaanal sama yaay, suma maam, di soxna Ndey Lo depuis gaar bu ndaw, di wéyjur ci Serigne Abdourahmane Mbacke, di jàmbaar nag. Soxna Ndey Lo day seetaan émission bi di social bi, di ko bàyyi xel. Kon maam Ndey, ñi ngi ñaan Yàlla guddal sa fante, bàyyi la fi, yow ak sa njaboot gépp. Di nuyu El Hadj Sarr depuis Abidjan, di doom, di taalibe ci soxna Ndey Lo, di ñaan El Hadj Sarr Yàlla defal la jàmm fa nga nekk, yow ak jëriñ Birame Lam, Moussa Bodian ak daayira Mafatihul Bichri bi yëpp, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, ñoom Gon Diouf ak Laman Thiam ak ñëpp rek, ak ñoom Xaadim Jéen. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm te sutural leen te taxaw leen. Di ñaanal ñëpp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi, moo xam ngay sénégalais, moo xam ngay gambien, moo xam ku mën a doon rek te ngay bàyyi xel émission bi. Jógaat nan ni ma ko waxee rek tey ci Kër Massar, seet si koo xam ne nag dafa feebar. Ma laaj ko li ko dal kañ la ak nan la, waaye metti na, doy na waar te doole bariwul. Soxna si, maa lay nuyu. Noo tudd?
Ramatulaay Soare.
Ramatulaay, lan moo la dal?
Feebar bu metti moo ma dal. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Jërë ngeen jëf.
Feebar bi la dal, ban feebar la?
Bi yàgg na si man torop, yàgg na. Sama yaay amul, sama papa amul, amuñu dara. Dañoo daw ba sonn. Sama mag yu góor yi dañoo daw ba sonn, amuñu dara. Loolu moo tax nag ñu indi ma Dakar fii.
Démb maa ngi dégganteeg yéen ñu ne démb la yóbbul hôpital pour dindi ndox mi, sa biir bi ndox a ci nekk.
Waaw.
Démb bi nga dem hôpital, ñaata dañ ci dindi ñaata litre?
20 litres la ñu dindi.
Démb dinañ ci 20 litres ndox.
Waaw, 20 litres la ñu dindi dem.
Te doole bariwul.
Te doole bariwul, awma dara.
Lan ngay wax ñi la seetaan pour nu mën la jàppale pour nga faju, ndax xam naa ne sonn nga?
Ñu jàpp ma te ñu faju ma rek te Yàlla tax. Waaw, loolu rek laay ñaan Yàlla.
Ndax léeg-léeg da ngay am ay jafe-jafe ordonnance yu ñu lay bindal ak yooyu?
Waaw, léeg-léeg kay damay am ay jafe-jafe kay ordonnance. Dem naa dem ci hôpital bi, ñu vidé ma ndox bi, joxuñu ma dara, joxuñu ma garab, joxuñu ma dara. Dem si guddi sama biir bi mu ngi doon métti, tuuti ma dee.
Doo dee, di nga gudd fan lool, di nga wér incha Allah. Ban hôpital nga demoon?
Dantec la ñu demoon, waaw.
Léegi kañ la hôpital wax léegi? Kañ ngay demaat hôpital?
Suba la ñuy ñu dem foofu, waaw, incha Allah.
Boo demee dañuy vider ndox mi rek bàyyi la nga demaat.
Waaw, te duñu ma jox garab.
Lu tax duñu la jox garab?
Xam maa xamul loolu lu tax. Xaalis laa dindiwul rek. Xam nga rek boo kiiwul kay moom. Nga feebar te amoo dara. Sa yaay amul, sa papa amul.
Te man fu ma nekkee dama amul jëkkër. Kooku léegi depuis ma feebar léegi mu daw ma tout tranquille, mu bàyyi ma tout tranquille.
Am ngeen doom?
Waaw, amal naa ko benn doom.
Boobaag léegi bi nga feebaree déggoo ko, gisoo ko?
Déedéet, te duma woo téléphone.
Te mi ngi ci dëkk bi est-ce que?
Déedéet, Tamba la nekk.
Jërëjëf mbokk yi, mooy li ma wax rek sànq, li ma jógee rek lu mel nii laa fa bàyyi. Bari na góor ñu ànd ak jigéen mu feebar nga bàyyi ko. Man nag dama xamul ban dëkk lan nekk ak ban Sénégal lan nekk, waaye képp ku ci ànd ak nit mu feebar nga wan ko ginnaaw, boo gisoon kenn kuy sonn doo ko dimbali. Loolu moom amul ma dem te ñëw. Ku mën a ànd ak nit mu feebar mel nii nga daw bàyyi ko, boo gisoon nit tam muy tëdd souffrir yi doo ko dimbali. Duñ ci sori, loolu indi wuñu fi, waaye nanu bàyyi xel ànd lu am solo la, te suñu borom dafay sa nan bëggoon na lool ko sàmm kóllëre, rawatina ki la Yàlla boyal ngeen am ban benn doom. Mais nag day doy waar, comme ndimbal moo ñu tax a jóg, ñu ngi sàkku ndimbal, képp ku ko mën a dimbali rek te Yàlla tax nga dimbali ko. Feebar na te sonn na. Ñaata nga am?
Kon man am naa 30 la. Waaw.
Nee na 30 at la am, kon xam nga sax du mag, feebar bee ko def nii rek. Suba la war a demaat Dantec, ndax tey jii moom mii tey démb dem na Dantec, ñu vidé ndox mi ne ko demaatal. Boo xoolee biiram bi da nga yaakaar ne ndox génn ci, te dem pourtant ndox mu bari génn ci, ndax li ñuy dem Dantec lépp maa ngi déggante ak ñoom ñu yor malade bi. Mais dégg nga li mu wax, bi mu demee Dantec dañoo vidé ndox mi ne ko demal, defuñu ko benn garab parce que yorul xaalis. Boo yorul xaalis moom sa faju day xaw a doy waar, waaye tàllal na leen ci loxo yéen ñëpp. Comme suba la war a demaat hôpital, te xam naa ne fii mu toog ñu yorul xaalis, yorul dara, ñu leen ci tàllal loxo yéen ñëpp rek. Dakar Buzz Social nag du ko bàyyi, dina ko jox 10 000 pour mu subaa mu xëy dem hôpital mën cee am lu mu def premier soins yi, ndax bu fekkee dafa dem hôpital ñu dindi ndox mi ne ko demal, nee na lim ñàkk xaalis a tax. 10 000 nag dinañ ko dimbalee ñun, jëlee ko ci plateforme boobu di 78 601 11 11, nga xam ne yéen ñu ko jox, ñu koy joxaat malade yi. Yéen su yéen seen dërëm ak seen ñaar dërëm yéen la. Tàmbalee ko ci Dakar Buzz Social ànd taxaw ñu wéradi, teg ci ànd taxaw Dakar Buzz Social ak waa Katañaar, ñoom Matar Dioum ak bonne volonté yi, ñoom Alima, ñoom Soxna Awa Top def te Yàlla tax. Soxna Awa Top ñu ngi lay nuyu yow tam, jàmbaar nga yow ñi nga bokkal liggéey bi. Kon Soxna Awa Top tam di ngeen koy jox tam mi ngi yegg si macha Allah, ak képp ku ci bokk rek. Di ñaan daal Yàlla taxaw leen te Yàlla yokku leen, ak bonne volonté yi nag nga xam ne du ñu mën a lim seen tur, mais Yàlla xam na, man xam naa, yéen xam ngeen, Yàlla bu ngeen ko ñàkk. Comme nag suba dafa war a delluwaat hôpital, Dakar Buzz dina ko jàppale 50 000 pour mu mën cee jël taxi bu demee hôpital, mën cee def yenn bagages yi ndaw yi. Am Dakar Buzz jàppale na ko 10 000 pour mu mën cee dem hôpital, le temps que ngeen seen ndimbal di yegg ci moom. Tey manque ñàkk xaalis moo la bàyyi ci kër gi, feebar nga ba sonn te xam naa ne amoo doole. Dakar Buzz Social mi ngi ñëw di la ñaanal ndimbal, ba pare dimbalee la 10 000. Lan nga xewaa Dakar Buzz?
Jërëjëf, mënuma leen fay, Yàlla rek moo leen di fay ñoom ñëpp. Maa ngi leen nuyu ku nekk ak turam ak santam. Yàlla moo leen di fay, man mënuma leen fay, Yàlla moo leen di fay. Maa ngi leen ñaanal gudd fan ak wér yaram.
Biir bi ak ndox mi nii, ndax guddi gi di nga nelaw?
Déedéet, dama mën a nelaw guddi gi, damay topp topp de di jaabante fii de ba bër set, ci suba si laay nelaw.
Tey jii nan lay mel? Yàq xam naa ne doole bariwul te nga bëgg a faju amoo doole, nan lay mel?
Ah, xanaa sonn rek, sonn rek, di ñaan dimbal rek nit ñi rek, di ñaan dimbal rek, ku mun rek mu jàppale ma te Yàlla tax.
Jërëjëf, di ñaan dimbal ku mën mu jàppale ma te Yàlla tax, loolu la nan ko jàppale. Di ci gërëm encore une fois diaspora bi, yéen ñëpp, Yàlla Yàlla taxaw leen, Yàlla Yàlla yokku leen, Yàlla Yàlla jàppale leen. Jàmbaar ngeen te yéen a ngi dimbali nit ñi. Di nuyu suma rakk bopp Mouhamed Amar, Xaadim Amar, Maam Jaara Sylla, bari nañu tey. Matar depuis Toulouse, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla taxaw la te Yàlla jàppale. Di nuyu Issa depuis Allemagne, di nuyu sa soxna Yaawa. Lu baax lu ne yaa ngi koy def ci émission bi yow tam Issa, Yàlla Yàlla jàppale la di te defal leen jàmm. Di wax ni daal ku mën lu baax defal, ndax bis dina ñëw nit bëgg def lu baax te du ko mën. Moom nag sonn na te mi ngi ci kër gi tëdd, ñu ngi ko fekk mu tëdd ci karo yi parce que du nelaw te mi ngi yëg ay coono, te ndox mi ne ci biiram bi yaakaar naa ne du ndoxum kase, dafa war a génn. La koy génne nag xaalis la. Comme fekk na ko mu tëdd fi amul lu mu demee hôpital, Dakar Buzz jàppale na ko 10 000 pour mu subaa mu dem ci hôpital. Mais ñu ngi ñaan Yàlla gën ko wéral, Yàlla sàmm la te Yàlla yëkkati la te Yàlla saafara. Lan ngay ñaanal waa Dakar Buzz?
Waa Dakar bu jàmm rek laa leen di ñaanal ñoom tamit. Maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit jàmm rek. Xam nga daal ku la de defar rek munoo koo fay, Yàlla rek moo koy fay. Maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit jàmm rek, incha jàmm rek.
Jërëjëf mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Ci micro bi Fadal bi ngeen tàmm di gis la cadreur bi tey am laa ci àndal ak sama beneen xarit bi di sama soxna si nu mu tudd ki ne moom tam muy cadreur boo xam tey moom laa àndal ci biir terrain bi tey, muy ku jàmbaare, ku nangoo liggéey, di koo xam ne yaakaar naa ne li ma bëgg ci moom sax su ma ko amee damay dàq am Malika, damay dàq Seydou ki ne laa jël def ko sama cadreur, ndax xam naa ne dinaa mën a liggéey ak moom te wax ju du bari, ndax sawar na. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën ko jàppale, dëgëral ko, mais nan ko dimbali te xam ne sonn na trop te ku ko dimbali la bëgg. Jërë ngeen jëf.